musique bi, daal di ci rendre hommage Thione Seck. Et que ku ne xam na diggante Thione Seck ak Omar Pène. Ahmed, bu fekkee waaw, ñi ngi jéggal nag bu baax ci lii mënut a ñàkk. Waaw. Rendre hommage bi nga rendre hommage Thione, boo ñu ci mënee gën a expliquer, parce que Thione am na fu mu toll ci yow ba tax tey nga way ko ni ko papa manqué nga ma, wéetal nga ma.
Maa ngi jégalu waay. Ah, Thione dana am jaar-jaar nag quoi, parce que amaana tey bu ma meloon neneen aw ma coloré, man ak Thione duñ yegg si fii quoi, parce que bi ma nekkee ci moom amoon na ay proposition yu bari yu ma proposé pour ma dem feneen. Bi may jógee ci Thione bi, ñun bi ñuy dem ci Thione fekk na boobu maa ngi tëgg soirée sénégalaise Sahel ak Alizé. Di def ay soirée sénégalaise chaque semaine sax, même bu may am 500 000 man ak Amady wala 300 000 dinañ ko am. Thione nañu da ngeen arrêté yooyu yëpp ngeen ñëw ci man, te boobu ñu ngi feccal ñëpp. Ñu ngi feccal ñëpp clip. Bu àdduna Noël amee, maanaam bu nu artistes yi woowee téléphone, ñu ne la waa d'accord dina ñëw fi àndal yow feccal la. Beneen artiste woowaat ñu, beneen artiste woowaat ñu, dañuy mujj dajeeg artistes yi ñu ni woo ñëpp fenn. Pour wax na ñun dañu soxla woon. Bi ñuy signé ak Thione fekk na suñu passeport mi ngi jololi. Parce que ñoo ñu defaral, Youssou Ndour moo ñu defaral passeport. Bëggoon ñu trop. Suñu passeport signé nañ ci Thione, nekk fa un an doog a jëli passeport yi. Te dama forcé dem jëli ko. Bi ñuy signé ak Thione fekk na Viviane boobu bu Bouba Ndour soxla nañu benn morceau boo xam ne décoré, ñun rek ñoo koy fecc chaque soirée. Bu jotee rek ñun ñooy ñëw yéeg, ma ne ko ma de. Yooyu yëpp ma ba ko wañaar loxo Amady na ko ci Thione rek. Bi ñu nekkee ci biir Thione tamit rumbeeg jaxase bi am, ku ne di ñu bëgg a xëcc, parce que spectacle gis nga.
Ngeen ko téye woon nag.
Ñun danoo am lu ñu dolli ci Thione Seck ñun. Maanaam ñun ça veut dire que bi ñuy ñëw ci Thione Seck danoo ñëw rek Thione Seck jël Coupe d'Afrique. Man noonu laa ko jàppee. Parce que spectacle bi ñu doon indi ci Thione Seck musul woon am ci seenu Thione Seck. Ba tax xaritu Thione Seck yépp nawoon ma. Mooy bi ma la wooyee téléphone di dugg. Di tudd ay xaritu Thione yoo xam ne génn na àdduna. Nekkatuñ fi. Dañ ma doon woo di ma may xaalis, di ma conseiller bu tabaski jotee ko ñu may jox xaalis ngir lan bëgguñu ma bàyyi Thione. Parce que ñooñu ànd nañu Thione démb, xam nañ seen Thione lan la manqué woon. Boubacar Diallo ma koy nuyu à passage, am na benn bis ñuy tëgg Sorano. Ñun ñu tardé, Thione tëgg ñaari morceau. Mais affaire bàyyi yéey, Thione mer. Mais gis nga bi ñu ñëwee man ak Amady toog naan dañuy xaar troisième morceau, Thione dafa bàyyi micro bi yéen ci rideau bi laajte Boubacar ne ko ana ci yi mu ne ko ci yéen yi, mais bi ma yuuxu ma daw na ñuy bërët wàcc ci public bi, scène bi yëngatu. Yuuxoo na mais après xol bi sedd na. Parce que dama demoon ba bokk ci moom di ko indil spectacle. Moo tax ñun dañu sonn Raam Daan, dañ fa liggéey lu bari waay. Waaw, daj fa lu bari. Kon ñun ay légende lañ biir Raam Daan. Thione nag moom loolu la xam. Ak yin may proposé yu bari ma rejeté ko ndax moom, ndax jëmmam. Ne ko man ak yow rek. Waaw. Di ànd ak moom bi ko ñëpp bàyyee tamit ma ànd ak moom. Des ak moom. Ànd ak moom fu ne. Jege ko. Mu nekk suma xarit. Suma ndeysaan oh. Daf ma doon woo téléphone bi ma amee ñaari jabar. Daf may woo téléphone ma tey foo aye? Ma ne ko ah waaw. Mu ne daf may woo dama ah suba na ma amee ci waay. Ah tey foo aye? Ma ne ko tey de fii laa aye. Rek mu ne ah ma ne ko non man daal après ma yàq bopp bi sax quoi, na ko man daal bu ma yeewoo dañ may dressé table bi. Ma def baignoire mu ma ngani. Noo ñoo nettali ma ko. Xam nga yooyu noonu xam nga di bëgg xam nga naa ma ngani, ma ne ko yooyu laay def. Tey suñu xol ma defal yooyu. Sama papa la woon, suma mag la, suma nijaay la, sama xarit la quoi. Waaw def ma waaw di wax ak man lu bari nag ndeysaan. Nëbbu ma daraam.
Am sutura, am dignité, am ngor, am yërmande, yërëm njabootam. Thione Seck dafa tette njabootam, yar leen. Di ko bàyyam def rek la def njabootam. Waaw, yar ay njabootam ci diine, yar leen ci ngor, yar leen ci fulla ak fayda. Ay doomi Thione boo leen rombee, bu ñu leen waxee kii géwël la, doo ko gëm. Ah, ñoom Aïcha, ñoom Bintu, ñoom Momi, ñoom Aline, bu ñu leen rombee, bu ñu leen kii géwël la, doo ko gëm, parce que niñ leen yaree la. Mu doon nit ku baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaar ko àjjana ak képp ku mu fekki. Thione moo tax dara du ñaaw ci sama côté. Thione moo tax dara mënta, dara mënu fëq sama bët man. Waaye nag noobu laa nag, doomi gor laa, te am na yoo xam ne mënuma ko.
D'accord, Thione Seck wéetal na la.
Bu baax a baax a baax a baax. Boo continuer Thione da nga yàq émission bi te président
Non, ci moom la ñuy wax parce que li des ci temps bi yëpp moom lañ ko bëgg a waxtaanee bareetul. Mais pourquoi? Waaw, parce que hommage bi nga ko rendre, da nga ni ko Thione Seck mi may way. Waa Sénégal wéetal nañu.
Waaw.
Waaw, yow wéetal na la, waaye wéetal na Sénégal.
Trop sax. Waaw, wéetal na Sénégal. Thione ñi mu dimbali danoo bari. Waaw, Thione tax na jigéen bu doon dox guddi bàyyi. Thione tax na nankatu sàngara bàyyi sàngara. Waaw, papa Thione bi foo toll du ko dégg. Da ngay gis commencé ak Thione sax, papa la koy wax, papa Thione. Mun na ñëw soirée, ay grand yoo xam ne yu jekk ci génn naan ah papa. Ma ne yow kii cër bi ko Yàlla jagleel, dayoo bi ko Yàlla jagleel. Tey ma wax la nag lu garaaw. Youssou maa jigéen ku bëgg kookoo faan ak Thione Seck. Grand boobu moo bëgg Thione Seck, barke yonent Yàlla Muhammad. Musul wax ci Thione Seck lu ñaaw. Thione Seck moom ma ko wax man, maanaam Thione ne ma mus dafa ne ma su ma juumul wax naa ko Bercy. Waaw, mu ma musuma Youssou Ndour fu mu ma woo grand la may wax, bu dee man day sëgg. Mais ruube rek moo amoon, ruube yi ak tombe, ay affaires yu tombe. Mais Youssou Ndour dafa fan Thione Seck. Ma am ay grand yoo xam ne dañu fekke démbi Thione ak démbi Youssou Ndour di ma tegal man, parce que man dama dojoon, man grand yooyu rek laa doon fréquenté. Youssou Ndour fan Thione Seck, barke yonent Yàlla Muhammad, bëgg Thione Seck. Moom demu Thione Seck moom da ko def sox. Grand yooyu, légende yooyu, ay ñoom Omar Pène, ay ñoom Baba Maal. Xoolal lii bi daf ma fekk Paris, mbënd mi la woon. Ñuy joué jour bi, Thione Seck nee na nii, Thione Seck nee na nii Youssou non kaay jël micro bi. Fekk Youssou dafa bëgg woy rek, après bëgg dem, mu ne ko non kaay jël micro bi. Bële Bercy ba booba da nga maa dóor, booba dama comprendre lu woon, waaye tey ñëwal. Kii bi topp na Ndiaga pour mu teg ko ba soo Ndiaga bañ.
D'accord.
Mu ne ko noonu kaay morso jaaga la.
D'accord.
Mais Thione di woy loo xam ne Youssou bu tàng ko grand tey sa yaram daa tàng rek bëgg dama ko noor taxawal taxawal. Fële da maa kii woon.
Da maa dóoroon.
Tey waaw, tey moom kaay fii. Mu doon ñoo xam ne ay légende lan ñii. Di leen ñaanal gudd fan ak wér. Youssou di ko ñaanal gudd fan ak wér. Ndax sagal na Afrique fu ne ci àdduna. Maa ngi fàttaliku bi muy gis Wally, da ko jox ordinateur ne ko loo bëgg rek xool ko ci lii. Jàng ci, waaw. Youssou Ndour ne ko jàng ci. Moom bi mu ñëwee man la njëkk laaj loolu, ma ne ko ne ah wax la la wax de rak fils, wax la la wax de, xam man fils rek laa koy wax. Wax la la wax de. Ma ne ko waaw, man nag awma da am fu may dem nii. Bu mu fi nekk di ma laaj ay yére. Dama nga gëstu lii. Wax la la wax. Xam nga ñii dañuy cax grand yi. Boo ñu dem mook Adama Bey ñoo àndoon jour boobu. Alors ñii ay légende la, ñii dañoo war, xale yi war nañ chaque année ku ciy génne album décembre sargal grand yi ñoom ñeent. Ñii ay légende la ak Baba Maal. Chaque année war nañu sargal ñii.
Ak Baba.
Te nag ah ñii nag ñii dafa am mission bu ñu dox de. Te mission bi ñu dox, Yàlla da leen koy fay de.
D'accord.
Yàlla da leen koy fay de.
Ahmed, tey ban taxawaay nga fas yéene taxaw ci ginnaaw Thione Ginnaaw Thione dëddu na la.
Waaw.
Te nga rendre ko hommage, njukkal ko, wax ci lu bëri bëri aussi. Tey ban taxawaay nga fas yéene taxaw ci liggéey bi nga xamante ni Thione liggéeyoon na ko fi, bàyyi ko fi? Tey ban fas taxawaay nga fas yéene taxaw ci Thione?
Waaw.
Ni mu nekkee woon sa wayjur, bàyyi fi njaboot.
Waaw, taxawu leen rek, taxawu ba pare nag jël sama taxawaayu bopp boo xam ne sama carrière bopp lay doon, mais ci Thione Seck lim fi jot a bàyyi, soit mënuñu jël lépp, mais damay topp ci ginnaaw rek, lu nu waddal rek, lu njaboot ko waddal rek ma for yëkkati ko. Loolu laa bëgg. Lu nu xaw a sàggane rek dinaa ko jël yëkkati ko, parce que sama mission loolu la man. Sama mission, samay adversaire nekkuñu ci cadre tey njabootu Thione Seck, déedéet. Man njabootu Thione Seck sama njaboot la. Ca la bokk. Alors que télé bi Thione Seck doon mbébét, barke yonentu Yàlla Muhammad, am naa yéene yeggali projet boobu. Ku mu ci ëpp moyen nag ci njaboot gi acca defal, waaye boo ko deful de, bu may jekk dinaa ko def de. Waaw.
Mooy Balago TV.
Waaw. Ak projet yi mu amoon ci àll bi, hôpital yeeg yenn affaires yi, bu may jekk di ko def.
Projet CEDEAO bi.
Man loolu dafa am ñu ko téye. Buñ ko ubbee rek dama ne lu wadd, xanaa déggu ma, man lu wadd dinaa ko for. Projet boobu doom yaa ngi ko yore, nañ ci liggéey liñ ci war a liggéey, mais luñ ci waddal rek dinaa ko for.
D'accord.
Booy Aline moom bu ma moytul moom lu ci waddal dinaa ko koj.
Seydina Aliou ñu ngi koy nuyu de passage. Kon tey liggéey bi mu liggéeyoon, di nga def le tout ba du naax saay.
Waaw, non, man foofu laa Non, man foofu laa ne mission boobu, parce que Thione Seck yow.
Li nga ci mën nga def ci ko, def ko ci.
Dana moon projet man ak moom. Thione dafa ne moon non, xaaral dañuy dem Màkka man ak yow.
Ndeysaan.
Parce que dama ko doon sonal pour ñu dem Màkka.
Moom jotoon na aji Màkka.
Non, demul, dama ko doon sonal pour ñu dem Màkka. Padros, ma wax la benn affaire.
Tey ngaa dem aji ko, ajal ko.
Yëg, waaw, yëg-yëg bi ma amoon ci Thione yu bari dama ko yëg avant moo ñëw. Tey ma wax la loo xam ne fils moo ko fekkee.
Kan ci?
Maay booy Waly moo fekkee loolu. Bi Thione amee problème, avant moom problème, dama ko woo ne ko dama ko gént, woo gént, woo benn kilifa wax ko gént, mu ne ma nee ko